Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaante ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, di wax ne indi nañ leen njariñ lu am solo, bis bu màgg, date bu màgg, bis bu mat a bàyyi xel ak lu am solo loo xam ne que magazine la, du divertissement. Divertissement nag mën na am ci biir pour nit ñi bég, ree, kontaan, mais njariñ li lu am solo li mooy li ko tax a jóg bu baax a baax a baax a baax. Ñoo ngi dalal kii di Soxna Ndumbe Sakho Ba, madame Faye. Ndumbe Sakho Ba, madame Faye, tur bi gudd na lool, mais loolu dinañ ko indi leeral ko bu baax a baax a baax. Moom nag dafa am programme boo xam mi ngi tudd l'école des adultes polygamie saine. Am événement bu muy am le 27, dimanche bii nii, le 27 novembre, ca Grand Théâtre. Entrée bi doon 10 000 francs pour dugg fa. Yéen ñiy wujje, kon ngeen bàyyi xel ne lii seen mbir la. Yéen ñi nga xam ne que seen borom kër dafa am benn te signé ñeent, xam ne mën naa mën loolu dina leen fekk si mooy loolu. Yéen ñi seen borom kër signé benn ba pare bëgg a génnaat ci la mu waxoon, lii tamit seen mbir la, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Ndumbe Sakho Ba, madame Faye, day dugg ci kër yi, régler ko te du jaar ci fenêtre yi te du dugg ci kër yëpp. Kon lu am solo ngi nii, soxna Ndumbe Sakho Ba, madame Faye. Ñetti sant nga boole, defe naa loolu di nga ko leeral. Loolu nekk àdduna wërngal këpp bi lay seetaan ba pare. Soxna Ndumbe Sakho Ba, madame Faye.
Jërëjëf Cheikh, maa ngi nuyu ñëpp comme ni nga ko waxee. Ku nekk ci turam ak santam. Donc leeral sant bi moom yomb na. Mën nañ ne sama prénom c'est Ndumbe Sakho.
Ndumbe Sakho.
Voilà, parce que sama nom de famille, c'est Ba.
Ba.
Et le nom de mon mari, c'est Faye.
Faye.
Loolu moo indi.
Sakho bi lu ko ci dugal?
Sama turandoo.
Sa turandoo.
Waaw.
Ok, maanaam Sakho bi mooy turandoo bi.
Voilà.
Ba bi mooy sant original bi.
Exactement.
Faye bi mooy sëñ bi.
Exactement.
Ok, yàlla na yàlla fay.
Amiin.
Baax na, mais séeréer nga wala?
Waaw, ah, Ba de tukulóor la.
Ba de tukkulóor.
Waaw. Bu déggul.
Bu déggul.
Malheureusement. Te bëggoon dégg.
Te bëggoon dégg. Léegi bu ñu bëggoon a xam kan mooy soxna Ndumbe Sakho Ba, madame Faye, boo doon tënkal yaay kan rek. Xam naa du fi xaj, mais ci résumé, yaay kan pour kuy seetaan rek gën a am ay idée ci yow. Parce que man mu xam naa la bu baax, mais ñi lay seetaan laa bëgg ñu xam Ne kii toog du n'importe qui.
Ñu xam.
Ku yàgg di defar la. Te du yàq dara. Ku baax ci réew la tamit. Waaw.
Jërëjëf Cheikh, man mën nañ ne doomu Sénégal la. Fii laa juddoo, fi laa màggee, fi laa yaroo, fi laa jàngee. Donc ba keroog ba may am bac. Bi ma amee bac, après jot naa dem bitim réew, jàng communication, parce que yàggoon naa ko bëgg a def. Donc boo ko jàngee ba pare nag, après dama ñibbisi.
Bitim réew fan nga nekkoon?
Maa ngi woon, dem naa Maroc. Après ma dem France.
Nga dem France.
Donc ma gëm ne war naa mën a delluwaat sama réew, liggéey, jëriñal sama réew. Donc looloo tax ma ñibbisi. Te gis ma woon sama bopp tamit ma nekk feneen fu dul Sénégal, parce que man dama bëgg Sénégal.
Da nga bëgg Sénégal.
Donc bi ma ñibbisee nag, ma am chance aussi liggéey ci ay structures yu bëri, macha Allah.
Macha Allah, ci yooyu laa la xamee sax.
ay structures yu nekk ci secteur privé bi, ci ay agence de communication de la place. Bi ma fa jógee tamit, ma dem jàngi, ma dem liggéey ci ay projets de développement avec des bailleurs internationaux. Di fa liggéey tam comme spécialiste communication. Laal tuuti communication institutionnelle, changement de comportement ak yooyu. Donc am chance nag voyager ci Sénégal yëpp.
Waaw, yooyu saa yi de xam nga dugg fu ne.
xam Voilà, mi ngi noonu, xam dëkk bi.
Yooyu saa yi de yaa jënde ah.
Yaa jëndee ak yeneen projet yoo xam ne permettre na ma tey ma wër Sénégal, xam nit ñi li ñuy dund.
Yaa jënde.
Voilà, di échanger ak acteurs yu bëri aussi yu nekk au niveau national.
Macha Allah. Kon balaa ngeen di sori, dama leen di jox benn numéro boo xam ne que numéro bi na ngeen ko fonk comme ni ngeen fonkee seen taatu gaal, ngeen fonk ko comme ni ngeen fonkee seen yére yi ngeen di sol bis bésu tabaski wala bis bi fête bi leen gën a ñor, noonu ngeen koy fonke numéro bi. Ngeen këru ko tamit, ngeen jàpp WhatsApp bi bu baax, ndax dina leen soxal, dina soxal sa cousin, dina soxal sa cousine, dina soxal sa yaay. Numéro bu jara jàpp a ngi nii, parce que solution la ci lu man di doon, mooy 78 484 07 07, 78 484 07 07. Ndumbe Sakho Ba, madame Faye, ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax numéro boobu, ngeen jël ko. Am na WhatsApp. Waxuñu tamit nga jël li nga dund yépp def ko ci WhatsApp bi, mu audio yi 10 minutes, nga xam ne que pour mu déglu ko day am problème. Da ngay résumé rek, tënk, bu ko defee moom mu tontu la. Yeneen yi ngeen enchaîné dem ci farata yi bu baax a baax, ndax ñi koy soxla day bëri te dafa yor yeneen liggéey.
Liggéey bi di ci jublu li naan jaamu Yàlla ci jaam Yàlla yi bu baax a baax a baax a baax. Kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Am na Instagram wala? Am nga Instagram.
Waaw, am na.
Instagram ñu wax lan?
Maam kii, l'école des adultes.
L'école des adultes.
Voilà, boo duggee Instagram ak Facebook.
Facebook.
Twitter également.
Twitter.
Am na. Voilà, donc boo duggee rek da ngay def l'école des adultes.
L'école des adultes.
Après nga tombé ci page bi.
Waaw, léegi kañ nga ko ubbi école bi?
Day doog a door.
Day doog a door.
Day doog a door et activité bi ñuy def nii mooy première activité bi.
Première activité bi.
Voilà, donc moom day doog a commencer.
Lan mooy objectif bi dëgg-dëgg l'école des adultes, li ko tax a jóg? Ak l'école des adultes, li ko tax a jóg, objectif bi, ak fan nga jëm? Comme yaa ngi soog a démarrer, ak lan moo la dugal ci mbir yi? Maanaam da ngaa yërëm nit ñi, da ngaa gis kër yi tas, nga ne xaaral nga régler ko, wala da nga yàgg da nga am problème ne xaaral nga régler ko, wala da ngaa gis sa ku la jege am problème, yërmande bi nga àndal ba nit ñi kenn ku ne tal nu wute xaalis, yow nga tal nooy dimbale nit ñi, lu waral lool?
Merci Cheikh. Li ko waral, yaakaar naa ne ñëpp seetlu nañ ko tey ci. Parce que société sénégalaise toll nañ foo xamante ne dama naan dafa bëri désordre. Donc désordre bi tey seetlu nañ ko ci fànn bu nekk. Et wax nga ko léegi. Boo ko dundul, gis nga ku koy dund.
Gis nga koy dund.
Donc ñun ñëpp on vit les mêmes problèmes. Politique bi tey moo nekk loo xam ne moo gën a fës. Mais du politique bi rek.
Moo gën a fës.
Dans le social tamit, y a beaucoup de désordre. Indiscipline bëri na Sénégal. Ñëpp a ngi wax, mais lan la ñuy def?
Lan la ñuy def?
Donc tey jii bu ñu ñëwee di wax politique bi, wax business bi, wax social bi, fépp foo dem tey am na benn désordre. Soo xoolee tey, y a plus de 345 divorces. La Agence nationale pour la statistique et la démographie moom la wax, plus de 345 divorces par jour le tribunal di tas.
La ilaha illallah.
Donc ça fait 126 000 et quelques divorces par an. Donc il y a un problème.
Ëpp na te tribunal lu ñu tas gënalu leen. Dinañ ci di jàmm ba sonn.
Fekk na ñoom am na lu ñu jéem ba pare balaa ñu koy tas. Te boo xoolee ñu ne la cause bi nga xamante ni moom moo gën a bëri mooy li ñuy wax incompatibilité d'humeur. Léegi tey divorce yooyu bu tasee, kan mooy sonn?
Yaay yi mooy gën a sonn lu ci ëpp.
Yaay yi sonn nañ, mais xale yi ñooy gën a sonn.
Xale yi tamit ñoo ci gën a loru.
Parce que tey tribunal bañ na ko ba suñuy àtte dañu ne l'intérêt supérieur de l'enfant mooy li nga xamante ne moom moo soxal xale bi. Ñoom loolu la ñuy décider. Donc tey divorce yooyu noonu su bëree, lan moo ko andi?
Lan moo ko indi?
Donc y a un problème qui est là.
Est-ce que du ñàkk a waxante dëgg ci début bi tamit du ci feeñ?
Il y a beaucoup de problèmes yoo xamante ni tey ñi nga xam ne ñoom ñoo ko dund mën nañ ñëw tey témoigner ko. Léegi l'école des adultes, man tuuti naa pour jàngal ñëpp.
Pour jàngal ñëpp.
Pour jàngal nu ñu kiiyee, parce que man sama bopp am naa matadi bu nekk ci man.
Am nga matadi.
Donc comme ñëpp. Ñun ñëpp on est des êtres humains, macha Allah.
Non, yow Macha Allah, yow moom zéro problème.
Dama jàpp ne xam nga tey bu ñu ne école ne adulte, mën nañ ne ñaari moo yu àndul la ñu boole.
Moom dañ lay comprendre.
Parce que école ay xale ñoo fay jàng. Mais tey dañ ne école des adultes parce que dama jàpp ne jàng du wees.
Du wees.
Am na ñu naan du berceau au tombeau dañuy jàng. Chaque jour xale bu ndaw bi sax mën na la jàngal loo xam ne xamoo ko woon.
Mën na la jàngal ci àdduna.
Léeg-léeg nga taal télé gis loo xamante ne xamoo ko woon, léeg-léeg nga dox ba gis lenn loo xamante ne xamuloo ko woon. Donc man dama jàpp ne tey expérience boo xamante ni yow dund nga ko ci benn domaine, war nga ko mën a partager sa morom gis ci boppam. Tey boo gisee anneau yi bëri nañu ci réseaux sociaux yi, ku nekk naan am naa problème bii.
Am naa problème.
Léeg-léeg nit ñi dañuy dem ba dañuy banaliser anneau sax, parce que da ngay gis sax ku sa doom feebar, nga dugal anneau ne ban garab laa koy jox.
Ban garab laa koy jox.
Te tu peux tomber sur des gens yoo xam ne c'est pas des médecins, ñu wax la garab boo xamante ne mooy loolu.
Fit lan am rek.
Donc nit ñi tey xamatuñu où donner de la tête, te réseaux sociaux yi bi mu ñëwee yombalul affaire yi, au contraire dafa gën a compliqué.
Dafa gën a compliqué.
Voilà, donc l'école des adultes dafa nekk benn plateforme boo xamante ni dañ ko teg pour que adultes yi mën a ñëw di partager seen expérience si ay thématiques yu bëri yoo xam ne mënuñ ko wax kenn.
Seen liñ mënul wax kenn.
Parce que tey sutura bi wàññeeku na, ndax ñu ngi xaawante sutura ci réseaux sociaux yi. Ku nekk di wax, boo waxee dara nit ñi ñëw tontu la wax bu ñaaw bi. Tey moom la ñuy gën a jaay, xam nga. Donc société bi tey dem na Bëgg buzz, bëgg scandale.
Ay bëgg buzz lu nekk. Xaawante sutura.
Bañ nañu ba tey loolu la ñuy jaay.
Scandale.
Tey boo defee lu am solo, duñ ko sponsorisé, kenn du ko jënd, kenn du ko cliquer, kenn du ko seetaan, parce que nit ñi lu ñuy jaay mooy loo xamante ni scandale la.
Lu ñàkk fayda daal, lu amul valeur.
Loo xamante ni amul benn njëriñ, mais divertissement la. Donc tey jii nii l'école des adultes dafay ñëw aborder ay thèmes yu bëri yoo xam ne c'est des thèmes de société et des thèmes de développement. Tey bu ñu ñëwee par exemple ci vie de couple, il y a beaucoup de choses qu'on peut aborder, comme la polygamie, comme le divorce, hein, comme les mariages entre ethnies différentes, les mariages entre castes Différents ak beaucoup d'autres thématiques.
Mariage forcé yeeg.
Voilà, les mariages des enfants.
Ak xeet yeeg.
Exactement.
Géwal ak lawbeeg duñ may diw ak léeg xeet yooyu yëpp.
Mi ngi noonu. Exactement. Également dinañ aborder des thèmes sur l'éducation, parce que ñun ñëpp éducation moo ñu amal njëriñ, parce que l'avenir du Sénégal, éducation moo ko yor.
Éducation.
Donc tey jii nii, si ñun on n'est pas assez outillé pour mën a éduquer correctement suñu doom yi, il faut voir ban type de société la ñu nar a am. Donc dinañ aborder des thèmes sur la santé, des thèmes sur le civisme, des thèmes sur
Mais programme bi nan la demee? Di ngeen am siège bu nit ñi ñëw fekk leen fa wala nan la demee?
Dañuy am, dañuy jël ay thèmes, ñu jël benn endroit, dañuy jël ay endroit yu différents.
Am ngeen local? Ay endroit.
Tey mën nañ dem Grand Théâtre, suba ñu dem feneen, ginnaaw suba ñu dem feneen. Donc maintenant bu ñu aborder benn thème, ñi nga xamante ne ñoom ñoo am expérience ci thème boobu, ñoom ñooy ñëw Proposer, expliquer seen expérience bi nga xam ne moom la ñu dund.
wax ci. Moom lañ dund.
Donc du ay nit yoo xam ne ñooy toog di jàngalaate, mais adultes yi ñoom seen bopp ñooy jàngalaate.
Ñooy wax li xew.
Parce que expérience boobu, bu dee Cheikh da ko dund, moom mën na ñëw en tant que panéliste, expliquer expérience am, wax fan la jaar, wax naka la ko dundee, ba nga xamante ni keneen ki nga xam ne mi ngi koy dund wala dund ko dina xam tey bu bés bu koy dund fan lay jaar, yan astuce lay am, xam nga, ak jàngat ban la ci mën a am pour mën a à la limite déclencher benn changement de comportement. Parce que changement de comportement, il le faut.
Foofu xoolaat ngeen risques yi fi am. Xam ne Sénégal nii ñu bari duñ wax dëgg. Mën nañ ñëw tooñ Ndumbe ba doyal, dem modifier carte gi, wax li leen neex ne Ndumbe lii la leen def. Nit ñi dégg ko ne ah, kooku jëkkër jàkka bon, kon jàppe na ko bon la wala jabar jàkka bon.
Waaw, bon, loolu mën na am ay dérive. Xam nga dara moom munoo ne da ngay bloquer yëpp à 100 %. Mais en tout cas ñun dinañ gëstu ba nga xamante ni intervenant yi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a intervenir ci benn thème, ñun dinañ def recherche pour mu leer nañu lii histoire la boo xamante nit ki Voilà, parce que li ñu bëgg à la limite mooy nit ñi am si am mu amal leen njëriñ.
vrai la quoi.
Donc amaluñu njëriñ ñuy jël koo xamante ni day wax loo xamante ni suba du amal kenn njëriñ.
Du amal kenn njëriñ.
Donc ñun dinañ def suñu recherche ba nga xamante ni leer nañu kii di témoigner, expérience boobu jot na ko dund, ba nga xamante ni keneen kuy ñëw dina xam fan lay jaar. Dina ko yombalal mbir.
Programme bi nan lay demee booba? Dañuy dagg ku bëgg a dugg si seetaan si, day fay 10 000 francs.
Exactement. Nga ñëw Seetaan, voilà.
10 000 francs.
Maintenant nag, polygamie, c'est le premier thème bi ñuy aborder.
Polygamie, affaire wujju daal.
Voilà.
Wujju bu rafet.
Bi moom la ñuy traité comme premier thème.
Premier thème.
Bu subaa ñu traité divorce, ginnaaw suba ñu traité leneen. Mais le 27 incha Allah, c'est la polygamie. Léegi dañu ne polygamie saine, utopie wala réalité.
Polygamie saine.
Maanaam polygamie bi nga xamante ni aawo beeg ñaareel bi jiboo nañu, nekk buroog soow, nekk benn.
Juboo Bu doon exemple daal.
Amuñu problème, mu nekk exemple. Est-ce que loolu jamono ji ñu nekk ni mën na nekk?
Mën na nekk waaw.
Wala mënta ne?
Parce que léeg-léeg tamit kii mën na ci nekk. Xam nga man nag ñaar ñu jubawul nii, bu caaxaan jeexee dëgg des, ñu xam ne jubawul moom a gënal ñaar ñuy tirise di naxante. Parce que boobu ki ci gën a nekk ci dëgg mooy loru, ndax moom day jàpp ne kii nitam la, mu jàpp ko comme boppam, fekk kee moom pexe la teg. Boobaa dina ko lor. Te chaque jour dëkk bi ni mu mel léegi, am na yenn baax yooyu baax rek victime ngay doon. Parce que lan nga gis, boo gisee ñu ne xeexum njaago du jeex, dañ ne xeexum njaago du jeex, ñëpp moytu ko, mu am jàmm, lorul kenn, kenn loru ko. Mais boo doonee nitu jàmm ñu teg la problème, boo doonee nitu problème ñu moytu la.
Dëgg la.
Nga am jàmm.
Dëgg la.
Kon foofu tamit day jar leeral fi bu baax a baax. Tricher bi ñu éviter ko, ñu bañ a juboo, ñu xam ne ñuy jubóowul ñu régler seen problème. Moo gën di wane juboo gudul dëgg ci ñoom daal.
Moo xam ne du dëgg. Dëgg la. En tout cas bés ba daal incha Allah dina am ay nit yoo xam ne nangu nañu tey témoigner seen expérience, ñoo xam ne ñu ngi dund Jafe-jafe, ñu ngi dund wujjee sax.
jafe-jafe yi.
Pas forcément jafe-jafe, parce que am na exemple yoo xam ne positif na, am na exemple yoo xam ne tamit ñoo xam ne supporté wuñu ko.
Ñu ngi dund wujjee. Supporté wuñ ko.
Donc bés ba incha Allah dinañ déglu cas bu nekk, dinañ xam ku nekk naka la def ba génn ci. Parce que au finish mooy lan, naka laay dundee dund boo xamante ni man dinaa ci am épanouissement, ba mu permettre ma mën a éduquer samay doom ci normal, liggéey ci normal, mener une vie normale, équilibrée. Donc tey di nga gis ay nit yoo xam ne dund nañ côté positif bi, am nay dund côté négatif bi. Après nag yow yaay xool naka ngay doxalee sa kii.
Kon Ngeen dégg ngeen ko, numéro baa ngi ci écran bi, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Ndoumbé Sakho Ba, madame Faye, ci nii mu bàyyee, mi ngi def liggéeyam, mais mi ngi jël jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Léegi nag lii coono bi nga ciy daj, yow nan ngay def ba am ci xaalis tamit? Parce que munoo dëkkee di sonn, la dafa mel dafa laaj ay sponsor wala laaj jàppale, laaj parrain. Ñan ngay woo nag ñoo xam ne war nañ ci jàpp? Parce que lii nga yor ni, ban ministère moo la war a dooleel? Ak kan nga yittewoo na lii bu ci jàppee wareefam la daal?
Bon.
Nga woo ko ñu dégg ko.
Waaw, bon, ñi ñu ciy woo moom bëri nañu. Honnêtement déjà.
Parce que bii moom dimanche bi Mamadou Ibra Kane mooy parrain bi.
Mamadou Ibra Kane incha Allah, directeur immédiat, moom mooy parrain bi. Moom nangu na parrainer mbir mi. Et puis dinañ am nañ ay sponsors yoo xam ne tamit ñu ngi ñuy accompagner. Am na ay Tektal TV.
Mooy comme kan? Tektal TV, Tektal TV moom sa yëf la.
Voilà, moom leer na.
Boobu moom lépp lu mu ciy dem dañ ciy dem ba jeex.
Mi ngi noonu.
Parce que fu ni man di doon rek dinañ ci ànd ak Tektal TV ci lépp.
Dëgg la.
Boobu moom, boobu sa seenu bopp la.
Incha Allah.
Waaw, moo tax yeneen yi leen di gën a ñu kii ak Immédiat, waaw.
Immédiat tam mi ngi ci biir. Voilà.
Ñu ne ñoom Mamadou Ibra Kane.
Grand Théâtre tam mi ngi ci biir.
Grand Théâtre mi ngi ci biir.
Parce que ñoom bi ñu déggee projet bi, dañ ne c'est intéressant, dañuy accompagner. Am nañ aussi AC Intérieur Design. Donc c'est des jeunes femmes. Ma leen di nuyu au passage, Adja Maram ak Kora Ndiaye. Ay femmes yu am solo yoo xamante ni vraiment ñu ngi def ay décoration yu am solo, di def ay liggéey bu mucc ayib aujourd'hui.
Tuddal ku la neex, waxal lu la neex. Yu am solo.
Donc voilà, bu ñu waxee décoration Sénégal, mënuñu wax ñett te boolewuñ leen ci. Donc di gërëm aussi Matidi.
Boole leen. Matidi.
Donc moom mooy defar montre yu baax yi.
Montre yu baax yi.
Voilà, montre africain 100%.
Montre ku ko bëgg it mu waaw. Mu dem gis.
Voilà, mi ngi noonu. Donc yaakaar naa ñoom tamit doo cité montre te ñett te cité woo leen ñoom tam fii Dakar. Maintenant nag dañ ci woo ñëpp parce que adulte la ñu wax.
Ban ministère tamit bul fàtte?
Ministère yi, c'est ministère de, pour moi c'est Ministère de la femme, pas forcément, parce que adulte la ñu wax.
Ban la gën a dëppool quoi? Ah, yow daal da ngay dem ku ñëw yaa ngi ci, ku ñëw yaa ngi ci.
Jigéen ak góor voilà, tout le monde, parce que dañ ne jigéen ñi, ne góor ñi. Adulte la ñu wax, donc c'est les hommes et c'est les femmes aussi. C'est aussi les enfants. Parce que tey jii nii ñun bu ñu demee ba créer benn épanouissement auprès des adultes, c'est pour que ñu mën a gën a gérer seen éducation doom. Donc tout le monde est dedans. Tout le monde est dedans. Képp koo xam ne daal gis nga ci sa bopp, yaakaar nañ war nga si mën a jàpp ba ñëpp jot si. Parce que tey jii nii ñëpp mënuñu ñëw teew malheureusement.
Ba ñëpp jot.
Donc bu dee am nañ ay partenariat yoo xam ne dina permettre ñëpp mën a dugg seetaan, ñu mën ko décentraliser aussi, def ko ci yeneen régions yi aussi pour que ñëpp jot si.
Képp ñëpp jot ci. Kon mën a déggee ñiy dem ci ay tës, ay xalaas ak yu mel noonu, jël seen problème di ko teg ci kaw, bu nu amee fu mel ni fii, solution la ci ñoom daal.
Voilà.
Nga xam dina am sutura.
Bu dee daal ku xam ne bëgg na solution ci li muy dund.
Ci li muy dund.
Bu ñëwee dina gis ay nit yoo xam ne ñoom jaar nañ ci. Mais ki nga xamante ne moom dund na ko, bu ñëwee déglu ko, bu fa génnee dina xam nan lay defaraatee.
Nan lay defaraate.
Voilà.
Kon daal nit ki ni muy jógee dem tribunal di seetaani pour am lu mu yokku, kon tamit fii ja daggal sa 10 000 francs dem Grand Théâtre le 27, beneen programme boo amit ñu waxaat leen ko, nga dem toog seetaani yokku, parce que du lu la dal rek nga ñëw, déedéet, bu la dalagul nga fexe lii bañ la dal yu mel noonu. Parce que tamit am na beneen mbir boo xam ne que day am jafe-jafe ci xeetu sëy ak yu mel noonu, mooy ñi nga xam ne que intérêt moo leen di dugal ci sëy, xam na ne duñ dem kii, soit tamit surtout ñi nekk ci diaspora bi dañuy am problème boobu, sëy boo xam ne que pour kayit la, ñeen ñi tamit di sëy pour alal, sëyu intérêt quoi. Yooyu bu paree tamit njaboot gi dina am xeetu loru gun ci loru goo xam ne que yooyu day am léeg-léeg seen ku nekk bitim réew, doom ji nekk fii di taxawaalu, yaay ja nekk Maroc, papa ja nekk France, mu jaxasoo daal.
Exactement.
Yooyu yëpp tamit, est-ce que côté diaspora bi yéen ngi ciy xalaat ay solution tamit, ñoom ñi fi nekkul?
Yooyu yëpp c'est des thèmes yoo xam ne Yooyu yëpp c'est des thèmes yoo xam ne dinañ ko aborder.
Dinañ ko aborder.
Dinañ ko aborder parce que l'objectif mooy bu ñu génnee ñu changer regard, mu ñu yee ñu bëri.
Ñu yee ñu bëri.
Voilà, l'objectif mooy ñu déclencher ay changement de comportement, parce que désordre bi fi nekk, il faut ñu changer suñu comportement.
Il faut ñu changer ko.
Désordre boobu, ñun ñëpp on est responsable. Ñun ñëpp, amul doo toog sa kër naan kii la wala kee la, ñun ñëpp on est responsable de ce désordre. Maintenant ku nekk boo wéetee xam nga sa bopp.
Xam nga sa bopp.
Xam nga li ngay dund, xam nga lan nga war a changer sa dund. Mais léegi naka laa koy defee? Kii nga gis ne moom jaar na ci, def na ko convenablement, gis nga ne mi ngi dox, mi ngi wax, macha Allah, génn na ci. Moom bu la waxee fi mu jaar moo gën a yomb kenn ki nga xam ne mi ngi lay wax rek te moom dund ko. Voilà, parce que yow léegi di nga wax sa problème kenn mu ne la ba léegi yow comprendre li may dund.
Comprendre.
Effectivement, parce que dund leen même chose. Alors que fii tu as l'occasion de côtoyer ay nit yoo xam ne ñoom ñu ngi dund même chose que toi, peut-être même pire, ñu wax la fan lañ jaar ba trouver solution. Yow tam boo demee ba wéet nga xool fan ngay jaar yow tam ba génn ci li ngay dund.
Yeah. Yow ak li ngay doxal nii, d'accord nga ci góor bu takk ñeenti jabar wala d'accord?
Man, je suis musulmane. Donc je peux pas dire que d'accord ma ci, parce que lenn la loo xam ne l'islam moo ko.
Lu lislaam digle daal doo ko tere.
Mais bëgguma ko.
Bëggu ko, waaw, bëggu ko ci di nga ko du bes sax.
Bëgguma ko te yaakaaruma ne am na benn femme bu ko bëgg tamit, yaakaaruma ko.
madame Faye nee na Ah, mais léegi fan lan ngay wax ci tey, par exemple man bu dee dama bëgg Real Madrid, Baye Mass bëgg Real, dama naan ñoo bokk sama support, ay supporter lan quoi.
Waaw.
Bu dee dama bëgg Real, kii bëgg Barça, ñun ñaar duñ déggoo. Bu dee dama bëgg Balla Gaye, kii bëgg Balla Gaye, dañuy déggoo. Ma bëgg Modou Lo, kii bëgg Modou Lo, dañuy déggoo. Mais pourquoi wujju ñoom ñaar ñu bokk luñ bëgg pare mënuñu déggoo? Loolu tamit est-ce que problème la?
Benn nag yow tamit Da ngay comparer li comparable.
Bokk lu leen bëgg.
Da ngeen bokk li ngeen bëgg mais laalewu leen.
Laalewu leen.
Da ngeen di supporter rek.
Ah, doy na waar nag.
Mais fii da ngeen di laale, war a bokk lépp. Ba pare da ngeen di séddoo li ngeen bëgg. Xam nga fee du ngeen séddoo, yéen ñëppay bokkandoo di puus. Mais fii da ngeen di séddoo li ngeen bëgg. Kan moo bëgg séddoo li mu bëgg?
Ah, doy na waar.
Loo bëgg da nga koy bëgg accaparer yow.
Mais loo bëgg ku la ko bëggalee nag war na la neex.
Ah, mais ku la ko bëggale, mais nag di jël sa temps ba nga xamante ni nit ki day séparer temps en deux. Loolu yomb.
Waaw, parce que benn côté man am naa lu ma xaw a metti ci Sénégal ni ñu sëyee. Parce que tamit man seen liggéey bi dafay xaw a dugg ci sama domaine liggéey lu bari ci information yi may am. Am naa benn du benn sax ay xale yu jigéen yu bari yoo xam ne que xam naa leen, ñoo xam ne que dañ dugg ci sëy, ñenn ñi sax doon xale, mais ñu defal leen aspect mystique yoo xam ne que ñoom fu ñu toll dañuy gis règle. Ba am na ci ñoo xam ne noonu lañ mujjee ñàkk seen sëy yu mel noonu. Déjà parfois tam am na beneen mbir buy am. Léeg-léeg nit ki mën na takk aawo am ñaareel, fekk ñaareel ba aawo ba da doon muñ li mu muñ, xëy na attan na ko, ñaareel ba ñëw mënu ko muñ, mu génn. Bu génnee ñu ne yii aaw bi ak am gàllaaj ku ko fekk da ngay génn, ñu def ko ci mystique, te fekk am na nu muy demee, dafa doon muñ kat rek tax mu toog fa. Yooyu tamit, est-ce que yéen a ngi ci jël ay leçons?
Waaw, bés ba incha Allah, ku bëgg a xam na nga ñëw, di nga gis ay nit yoo xam ne dund nañ ko. Dinañ la wax fu ñu jaar. Et je pense que dina amal njëriñ ñëpp.
Dina am.
Léegi kay loolu la, curiosité boobu la, il faut que nit ñi ñëw gis.
Il faut nit ñi ñëw gis. Léegi 10 000 francs bi nit ki fay pour dem Grand Théâtre seetaan yi, 10 000 francs bi sañ na ko envoyé Orange Money, am luy leer ne dugal na, après mu ñëw, wala Wave, wala il fallait que mu ñëw ba ci kii bi? Yan condition lay def ku bëgg a dagg dikkee pour ñëw ci nu muy def?
Alors billets yi ñu ngi koy jaay bés ba sur place.
Bés ba sur place.
Voilà, incha Allah, képp ku ñëw mën nga ko jënd sur place balaa ngay dugg.
Balaa ngay dugg.
Voilà.
Ok, temps bi dafay durer ba ñaata du temps?
Entre 15 heures ba 18 heures, incha Allah.
15 heures ba 18 heures.
Dañuy tàkkusaanu rek. Waaw, ku añ ba pare rek ñëw.
Ku añ ba pare rek.
Ku añ ba pare rek na nga ñëw tegu ci yoon bi. Mais pas añu dimanche de.
Ñëw.
Jour boobu day nekk añ particulier, nit ñi dañuy gën a teel a añ. Parce que xam nga añu dimanche léegi day naaje.
Waaw, ba il faut ñu teel a ñëw.
Mais tey dañuy gën a teel a añ parce que tamit lundi bi dañuy xëy.
Kon ngeen bàyyi ko xel, mu ne bis bi la 27 la. Mooy première bi, muy dimanche bii ñu jëm nii agsi na. Grand Théâtre, ku mën a teel a añ midi, 13 heures wala 14 heures fekk la fa. Nga ñëw rek, di boo ñëwee Grand Théâtre rek, di nga am lu lay leeral, lu lay teg lu leer na fii nga jëm quoi.
Exactement. Exactement.
Waaw, kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax dimanche. Xaaral ma joxaat leen numéro bi, ngeen jàpp ko bu baax, numéro bi.
77.
Waaw, 77.
78, 484.
78. 484.
07.
07 ñaari yoon.
07, voilà.
Waaw, 78 484 07 07. Ku mu neex envoyé Wave wala Orange Money avant wala mu nekk.
Mun nga envoyé Wave ak Orange Money yëpp.
Boo ñëwee mu leer ne la kii la quoi.
C'est ça, c'est
Ku bëgg a visiter seeni mbir, nga dugg ci Instagram.
Boo duggee Instagram, Facebook, voilà, YouTube.
TikTok daal nga bàyyi.
Twitter. Dinañ dugg TikTok ci kanam.
Dinañ dugg TikTok.
Dinañ dugg TikTok ci kanam, incha Allah.
Dinañ dugg TikTok ci kanam, incha Allah, bu soobee Yàlla. Léegi bu dimanche bi jàllee, est-ce que yan projet nga am yi nekk seen kanam? Li nga xam ne que lii lépp mbébén ngeen ko, nan nga ko mën a waxee?
Waaw, bu ñuy jógee foofu rek dañuy jël beneen thème.
Beneen thème.
Moom kay duñuy dañuy enchaîner. Bu ñu jëlaatee beneen thème, xoolaat, mën nañ ko defee Grand Théâtre comme mën nañ ko defee feneen, mais bés bu ñëwee rek on va donner l'information, nit ñi xam fan la. Et dinañ def aussi ay appel à témoins entre temps ci site bi, pour que en fonction de thème bi, képp koo xamante ne bëgg nga partager sa expérience ci thème boobu noonu, am nga ci expérience, bëgg nga ko partager, nga communiquer ko. Voilà.
Léeg-léeg nit bu bëggee dund lenn, bëgg ko wax ba pare, toog rus nit yi te ñemewul gën télé, loolu tamit nan ngeen koy lijjantee?
Alors loolu dañuy protéger anonymat wu nit ki. Maanaam dinañ enregistrer vidéo bi avant.
Avant.
Mën na nekk vidéo amateur. Enregistrer ko avant ba nga xamante nit ki dañ koy floué, flouté, nga xam ne kenn du ko gis, et puis bés ba ñëw projeté ko. Voilà, comme ça ñëpp jot si.
Mooy ñëpp jot ci. Est-ce que di ngeen def tamit genre bilan comme ñi fi seen problème réglé wu, nga toog benn moment nga ne tant de problème réglé wu na fi, évaluer seen, nga xam ne que au moins que li ngeen di liggéey mu ngi am résultat quoi?
C'est ça, xam nga moom loo gis rek am na suivi évaluation, incha Allah. Donc bés buñ ci tollee, bu ñu dinañ def bilan, xool bu fekkee am na ñoo xamante ne tey vraiment amal na leen njëriñ, dinañ ko ñëw exprimer, incha Allah. Loolu yëpp dinañ ko mën a comptabiliser et puis mettre ko en valeur, incha Allah.
Lan nga gis ne léegi bëggoon nga ñu dugg ci te dugg ñu ci, te lii buñ ci waxee amal na la njariñ, parce que yow yaay wax li la neex. Ñun moom dañ lay bàyyi rek nga wax ñun, parce que yaa du gën a maîtriser.
Bon, di wax ne rek c'est un concept boo xamante ni c'est nouveau.
Lu bees sàq la.
Lu bees sàq la, parce que nit ñi dañuy
Mais sóoraale nga pirate kat yi ba Sénégal gëmuñu seen bopp de, toppandoo lan man de.
Waaw, mais yow na nga gëm sa bopp rek, def li ngay def te nga jaarale ko si yoon.
Jaarale ko ci yoon.
Yaakaar naa ne loolu moo am solo. Donc li ñuy def dafa nekk lu bees, parce que nit ñi en général ci réseaux sociaux yi la ñuy dem di wax seen problème, doo xam ci kan ngay tombel. Fii nag c'est des gens yi nga xamante ne ñoom ñoo am maqaama wax ci, parce que ñoom ñoo koy dund. Donc yaakaar naa loolu dara gënu ko. Et puis adulte moom, yaakaar naa jàngam noonu la. Boo gisee ni nit a ngi def lii te gis nga fi mu jaar, yow tam nga xool nooy jaar ba yegg foofu.
Noo jaar ba yegg.
Donc yaakaar naa ni que c'est un concept boo xam ne c'est en présentiel, nit ñi dañuy ñëw toog di xoolante ci bët, di waxante dëgg.
Ñu wax dëgg.
Donc yaakaar naa ne loolu am na solo. Ba pare ñi nga xam ne dañuy ñëw nangu partager seen vécu,
Seen dignité.
Donc ñooñu dañu nekk nit ñoo xam ne man dama ne jàpp ne dañoo généreux. Dañoo baax rek, bëgg a ñëw partage seen expérience. Donc ñun dañuy respecter loolu. Dañuy respecter loolu ba nga xamante ni du nekk suba loo xam ne dañ koy génn ci banc public bi, ñëpp di ko tudd. Parce que loolu après mën na gàllankoor projet bi.
Mën na gàllankoor.
Donc vraiment, on tient énormément à ça, au respect vraiment de la vie des gens yi nga xamante ne ñoom nangu nañ ñëw témoigner. Donc c'est une première nag. Donc nit ñi foo ñu ñëw.
Foog Foog ñëw.
Incha Allah. Xool.
Non, wooteel bu baax a baax.
Voilà, comme ça yeneen yi tamit, yeneen yi li ci kanam rawuli bët, yaakaar na yeneen tam mooy daax, incha Allah.
Kon daal li may wax mooy Balla Gaye da ngay woo waa Géejawaay ñu ñëw Grand Théâtre dimanche. Modou Lo nga woo Parcelle, waa Parcelle ñu ñëw Géejawaay, ñu ñëw Grand Théâtre dimanche. Eumeu Sène nga woo waa Pikine ñu ñëw, yow ak Ama Baldé ak Boy Niang ñu ñëw Grand Théâtre dimanche. Siteu nga woo waa Diamaguène ak Fass Mbao côté boobu yëpp ñu ñëw dimanche, mooy loolu. Sadio Mané nga woo Bambali, waa Bambali wala Bombali la.
Bambali.
Bambali ñu ñëw dimanche. Ah, président Macky Sall nga woo waa Mermoz ñu ñëw dimanche ak waa Fatick. Ah, kan ak ministre bi mu mën di doon ñi ku ci war a jàpp ah.
Waa Nioro tamit, waa Nioro.
Waa Nioro, waa Nioro tamit ñu ñëw. Waaw, Aliou Cissé woo waa Casamance. Ah, ngeen def ko daal mbirum Sénégal, xàccandoo dóorandoo pour régler problème yi. Parce que bu problème yi wa régler woo rek, jàmbat bi wàññeeku, jàmm am, nit ñi bëgg di ree di kaf. Incha Allah. Kon daal gis ngeen waa Pikine nag, ku ci des ginnaaw booy bëre du baax de. Waa Guédiawaye, ku ci des ginnaaw booy bëre du baax de. Bis bi bis la bu jara fonk, mooy dimanche le 27. Mamadou Ibra Kane tamit nga woo tukkulóor yëpp ñu ñëw, ak pël yi ñu ñëw, ku caa ñëw, saa ñëw ñëw, ku man di doon daal ku yënguti ci aar. Ndumbe Sakho Ba, madame Ba, ma Ndumbe Sakho Ba, madame Faye, am na fu mu leen yàgg taxawoo ci côté bu ne, fay leen naar bi xoromam. Ndumbe ba muy jóg du léegi. Lii nag wuti ci dara, ndax ku xam kuy liggéeyam xam ne kuy sant Yàlla la ci bépp côté, mais dafa bëgg a jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Kilifa diine yi tamit, lii ngeen rafetlu ko, parce que lii da ngeen ko war a yóbbu mu dem ba ci sëñ Muntaxa, sëñ Babacar Sy Mansour, ci ñaseen yeeg laayeen yeeg yëpp, ñu dem fa ñu xam ne am na ñuy defar.
Dëgg la.
Waaw.
Ma ñëwaat rek tuuti ci parrain bi.
Parrain bi.
Waaw, parce que boo gisee ñu def, parce que Sénégal bëri na ay nit ñu xam ne xam nañ.
Mooy borom français yu neex yi, waaw, Mamadou Ibra Kane.
Boo gisee ñu jël Mamadou Ibra Kane, parce que dañu jàpp ne exemple la aussi.
Exemple la.
Exemple de valeur la.
Valeur la.
Voilà, parce que nekk na nit koo xamante ni kenn du ko dégg, yaakaaruma mos nañ ko dégg ci yu mel noonu.
Déedéet, moom du
Donc nekk na koo xamante ni roykaay la. Ñëpp war nañ mën a roy ci moom. Ci liggéeyam, ci taxawaayam, ci gëm-gëmam. Donc moo tax ñu jël ko comme référence.
Comme référence.
Voilà, donc ñi bu ñuy bëgg a promouvoir daal mooy ay références positives. Ñu nga xamante ni boo leen xoolee tey am na loo xam ne mën nga ko roy ci ñoom. Voilà, donc loolu moo tax Nit ay nit valeur.
valeur yi daal.
Parce que ñun tamit loolu ñu bëgg a promouvoir, éducation bi la ñu bëgg a xool naka lañ koy defaree. Te éducation mënoo ko defar sax nga jaar ci adulte yi, ndax ñoom ñooy yar. Donc première cellule bi nga xam ne xale bi fa lay jàngee, c'est la famille. Donc si les adultes aujourd'hui ñoom defaruñ seen toogaay, faut pas que ñu espérer yaakaar benn éducation de qualité au Sénégal.
Kon déggee ko, yéen promoteurs yi tuddee ay nit làmb, balaa ngeen tuddee te làmb kenn, xool leen fii ku fi doon parrain rek, boo ko tuddee làmb, image bi dina rafet. Ndax lan? Ñoom dañuy jël tànneef royukaay koo xam ne que luñ ko tuddee dina rafet, ñu xam ne kii dal na tey na te nitu defarkat la. Ngeen bàyyi ko xel. Kon Mamadou Ibra Kane mooy première bi, dina am yeneen cible yoo xam ne mu ngi ci kanam daal, ci kanam.
Incha Allah.
Incha Allah.
Voilà.
Kon daal, mais sponsor yi nga xam ne que nag ñii buñ ñëwee dina la dooleel, mënoo leen tudd fii ngeen ne diw ak diw diw ñi ngi jóg ci seen bunt, wala jaru ko? Ñu dox ko ci suuf.
Dinañ ci gis seen bopp, incha Allah.
Dinañ ci gis seen bopp.
Ku ci gis sa bopp rek yaa ngi ci biir. Parce que Sénégal yëpp moo ñu soxal.
Ku ci gis sa bopp.
Donc ñëpp a ngi ci biir.
Kon waxkat yi ay ñoom Mbooja Mbaay, ay mami bu wareef, ay Ndoy Baan, ay nangam, ay xalaas ak tës, ku ci man lu rafet rek nga transféré ko fi.
Voilà, exactement.
Jeex na. Kon koy sant ak gërëm.
Ah waaw.
Waxtu benn.
Di sant ak gërëm sama borom kër en premier.
Sa borom kër.
Parce que bi ma sumbee projet bi daf si jàpp.
Daf ci jàpp.
Donc lépp lu ma def vraiment mi ngi si jàpp, voilà.
Monsieur Faye.
Di si jàpp guddeeg bëccëg ak sama xarit yi nga xamante ni wër nañ ma.
Tuddal ñëpp.
Donc Ku lim da ngay juum.
Ku la neex. Ku lim jum ah.
Ku lim da ngay Voilà, ñi ma jàppale xam nañ seen bopp, bu ñu ko déggee dinañ xam seen bopp.
Mais ñi la jàppale ci liggéey bi Dinañ xam seen bopp.
Voilà.
Kon daal dimanche la.
Incha Allah.
Date bu mag bi.
Mi ngi moom bu mag.
Bis bu mag bi.
Incha Allah.
Le 27.
Incha Allah.
Ku fa dem da ngay gën a set rek.
Voilà.
Say mbir gën a set. Kon le 27 Grand Théâtre, Ngeen bàyyi ko xel, 15 heures, bàyyi ba 15 heures nga soog a jóg sa kër nag, retard la de.
Non, da ngay tardé.
Déedéet, 15 heures day fekk nga toog ca biir salle ba di seetaan mbir yi. Ku ci am xam-xam bu rafet ñëw, ku bëgg lu rafet entre 10 000 francs la daal. Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Sénégal nag ak ñoom man leen di ñaan ay may ma tikkee nangam, yooyu xeetu gàtt xel la, bu ko kenn def. Gis nga artiste boo ko ñaanee billet boîte de nuit, moo nga ñaan ko 10 000 yam. Boo ñaanee crédit, moo ñaan 10 000 yam. Am na yoo xam boo ko mënee da nga koy defal sa bopp, boo ko mënul nag ñu soog la dimbali. Ku yor sewob ndox di jéggi tali, kenn du la jàppale, mais ku yor paanu ndox di jéggi tali, ñu dimbali la. Li ngeen man def leen ko, li ngeen mënul ñu jàppale leen ci. Kon lii luy tàmbali la te dafa war a yaatu. Kon na ci ku ne jàpp ci bépp fànn, ngeen dagg te teel a ñëw. Jaajëf.
Incha Allah.
Incha Allah. Kon ma jox la numéro yoon bu mujj bi. Numéro bi am na WhatsApp, nga def 78 484 07 07, 78 484 07 07. Ndumbe Sakho Ba, madame Faye, xewul dikk loraange Jaajëf, école des adultes, merci.
École des adultes.